Dal leen ak jàmm, mbokk yi suivre seen bi di Buzz MTV. Xi vidéo tey bi dina àddu nag jëm si maître Khoureychi Ba. Bu leen fàtte na nag moom ba nga xamee ne verdict ba daadu nay daanu, moom avocat bi nag dafa yëkkati ay kàddu di xam ne que ne kii di président Ousmane Sonko, c'est fini, du mën a bokk si les élections. Lu ne mel nag daa dinay tax nag ñu bari si patriotes yi daal di génn nag, daal di si àddu, ndax nag ñàkk ànd si sortie bi nga xam ne nag daal dina koy sorti. Waaye yàggul dara sax nag verdict ba daal dinay daanu fële sa Conseil constitutionnel, daal di wane que ne kii di président Ousmane Sonko ay parrainage am du mën a jàll, ndax kat dossier ba mu génne ba mu indi foofu nag matul, dafa incomplet, moo waral nag duñ ko mën a saytu. Loolu lépp nag vidéo bi dinañ si àddu ak ay jàngat ak ay révélation yu ama am solo, surtout nag réew mi ni nga xam ne noonu lay doxee diggante 2021 ba léegi. Leen dangu ma fi nekk mooy que jàppal président Ousmane Sonko bàyyil, ak tamit dossier bi doxoon si diggante mook Mame Mbaye Niang. Moom président Ousmane Sonko xam ne nag dafa yëkkati woon ay kàddu teg ko si ndoddul Mame Mbaye Niang si xaalis boo xam ne daal da koo lekk te mu nekk alalu réew mi, mu nekk diffamation. Mame Mbaye Niang daal di ko yóbbu woon si yoon nag ba daal di am dëgg si kawam. Loolu lépp dinañ si àddu nag ak ay révélation ak ay jàngat, naka la sénégalais yi gisee lu ni mel, yan gis-gis lañ ci am. Loolu lépp nag dinañ si àddu. Bu leen fàtte like vidéo yi tey abonné. Jaa ngeen jëf.
Gis nga nit ñi nelawuñ de, xam nañ lu ñuy def, xam nañ lu ñuy wax bu baax. Sam waay, gis nga Sénégal kenn nenu fa kenn, kenn du fi bàyyi kenn. Ñu ñëpp ay Sénégalais lañu, ay patriotes lañu, nit ñi xam ne dañuy jouir de leur faculté mentale lañu. Suñu xel dara dañu si ñu ngi koy use di ko consommer. Li ngay yëg la ñuy yëg, li ngay gis la ñuy gis. Mais régime bi, képp ku ànd ak moom tappalekat nga comme ñoom, parce que tu es un homme du système. Li fi ne bëgguloo mu jóge fi. Yaa ngi may dégg? Te yow li ma la wax mënoo ko tindi. Amul benn fonctionnaire bu mën a am 1 milliard. Waaw, fonctionnaire bu yor 1 milliard dans un an, sàcc nga, sàcc nga. Man maa ko wax. Fonctionnaire bu xam ne nag ci gañ ci yow sa salaire dong nga yaakaar, après nga am 1 milliard, sàcc nga. Dañu waxante dëgg, parce que gisuma fonctionnaire buy fay plus de ay 10 millions et poussière. Yaa ngi may dégg? Au Sénégal man xaw ma ko. Fonctionnaire buy fay ko ay 10 millions, mais su fekkee am na tamit dañ koy wëññi, man xaw ma ko. Ku ko xam nag ma ko wax. Benn. Deuxièmement, il faut nga denc 84 millions comme ni ma la ko waxoon ci audio bi pour nga am 1 milliard par dans 12 mois, muy un an. Léegi nag wax ma ban fonctionnaire moo fi mën a dajale 84 millions par weer di ko dajale ba un an, wax ma ko. Kon fonctionnaire yi fi nekk yëpp di compter ay milliards, ay sàcc lañ. Sama waa ji, ñii fi lañ nekkoon barke Demba Ndiaye ak ñun di buxante si Ndiaga Ndiaye yi. Yaa ngi may dégg? Dàquñ jàng kenn, uppul kenn diplôme, dàquñ jàng kenn, parce que ils ont la chance d'être avec le pouvoir, ils ont la chance de travailler avec le président. Yaa ngi dégg? C'est ça qui leur fait devenir des milliardaires. Ah, des milliardaires, fañ lañ jëlee seen milliards yi? Kon ku taxaw ne sàcc nga, tu as raison. Képp ku taxaw ne ñoom ay sàcc lañ rek, il a raison, parce que mënuñ justifier seen milliards yi. Waaw, koo si woowoon tey na justifier ay milliards, mënu ko justifier. Bàyyi li ngay wax, sama waay, si ay caaxaan rek nga. Xam nga tey su fekkee dañuy waxtaan rek, di waxtaan si dëgg, bëgg xam-xam, di waxtaanee xam-xam, di waxtaanee dëgg. Fekkee dëgg la Yàlla bëgg, te dëgg rek moo ñuy yóbbu suñ demee àllaxira, dëgg rek moo ñu mën a jàllale. Billahi wallahi tallahi, yow xam nga ne Sénégal acharnement bu ñu nekk ci dossier Sonko dafa ëpp. Waaw, teguñu ko, amul dara lu si tegu si yoon. Te leur seul but mooy comment faire pour éliminer Sonko du dem élection. Képp koo xam ne sénégalais nga, xam nga ne yoon amu fi. Dossier Sonko bi doxaluñu si yoon. Luñ si bëgg rek mooy naka la ñuy def ba éliminer ko ba du dem élection, parce que su demee élection moo fi mbër boo xam ne mën nañoo daal. Waaw, moom kese la fi. Waaw, mais donc dans une pareille circonstance, état bu mel noonu, ñun fu ñu jëm tamit, fan lañ jëm ci loolu? Wax leen ci loolu.
Ñu amul chance, dañu am ay nit yoo xam ne xol lañu jeeree suñu réew mi, xol, ay fayonte, ay du bokk, ay affaires yoo xamante ne vice la quoi. Ndeysaan, te réew du demee noonu. Réew dañ ko war a teg ci ay logique rek, ay yoon ak ay charte. Wax dëgg Yàlla, foo gis diffamation ak liberté d'expression bu nit mun a am ci koo xamante ne daf ko dénk alalam, ñaaw ci njort, wax ko, wax ci dara. Foo fi gis ay borom kër la, njaboot la, ay affaires yooyu. Boo dee njaboot, bul yore suñu ay bànqaasu réew, bul ci toog. Bu dee yow da nga bëgg sauver sa honneur, bul toog si suñuy bànqaasu réew, parce que bu ñu ñaawee njort dañ la koy wax, bu ñu gisee luubal dañ la koy wax. Ndeysaan, dañu am ay sénégalais nag yoo xamante ne xol la ñu jàppee suñu réew bi, di ko diriger xol. Te réew, ndeysaan, kenn du ko diriger noonu. On a des problèmes, sama gars yi. Y a un problème boo xam ne mi ngi fii ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, buñ ci jógul dina ñaaw trop si ñun.
Et puis li ma la waxoon, justifié ko ba léegi. Nee naa la comme Mame Mbaye Niang du sàcc, tax yow xam nga ne Mame Mbaye Niang amul salaire, amul salaire 10 millions par weer. Wax ma fan la jëlee alalam bi, parce que kat 1 milliard moom ku ko mën a dajale par at Yow war nga mën a denc chaque fin de mois 84 millions? Yaa ngi daw question boobu te xam naa doo ko tontu. Keneen aussi du ko tontu. Mame Mbaye Niang sax mënu ko justifier, ke ab procureur sax mënu ko justifier, parce que amul quelqu'un koo xam ne man je défie ñëpp, ku def droit, ku deful droit, procureur ak avocat lépp, je les défie, ku ma mën a justifier un fonctionnaire boo xam ne yow tu es un fonctionnaire te amuloo salaire boo xam ne am mën nga am 100 millions par weer, amuloo salaire 100 millions par weer, noo mën a dajale dans un an 1 milliard? Amul kenn koo mën a justifier. Yow mënuloo ko, keneen mënu ko, procureur mënu ko. Da am loo xam ne yooyu suwul aajuwul suñu jàng. Xam nga fan la aajo? Si xel mu sell ak raisonnement fa la aajo, fa la tënku. Te lii amul kenn ku ko mën a justifier. Sama waa ji, gis nga dossier Adji Sarr, yéen su fekkoon ne dese ngeen tuuti jom ak tuuti pudeur ak tuuti ngor, amul kenn ko xam ne bokk nga APR nga war a wax ci dossier Adji Sarr. Xam nga lu tax? Parce que yéen a accusé nit ki viol ba pare. Bizarrement, ce qui est étrange dans le dossier Adji Sarr, képp koo xam ne yaa ngi bokk benn bokk yaa ngi ci soutenir Adji Sarr ci ay mensonges am nañ vidéo, am nañ audio yi, am nañ lii, am nañ lii, am nañ sperme, am nañ lii, am nañ lii. Te li ngeen wax yëpp dara amu ci. Dem ngeen ba tribunal, dem ngeen ba fu mbaxana nekkee benn ci li ngeen yaakaaroon, mun leen génnee benn preuve. Te xam nga la loi aussi dafay toll jamono boo xam ne mathématique lay doon. Mais daf ma wóor na juge bi su amoon lu toll talafatal añ la mën na ci ko doon ay Sonko rek fa la coono doon yem. Mais malheureusement, dans tout ça, mun leen dara loo xam ne day firndeel viol. Loolu ner mi du naax saay ngeen ngooy si Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang, kon yéen ñi doon wax si Sonko Adji Sarr yëpp da ngeen doon diffamer Sonko, parce que yéen yëpp yéen a doon wax ne Sonko dafa viol Adji Sarr, def na nii, def na nii. Mais loolu nekkul diffamation. Te loolu moo gën a garaaw, parce que loolu yéen a di wax yi nga xam ne xamu leen si dara, kenn si mënta indi preuve. Kon yéen ñëpp tey dana waroon fekk si kaso gi su fekkoon ne Sénégal bëgg na dëkk. Waaw, parce que diffamation su fekkee loolu rek la, yéen bi ngeen ci def kenn defu ko ci.
Article L30 bi la waa APR yor ak Daouda Mine ak waa RFM ak noonu Sénégal yi, naa feq yeeg naturaliste yi ñu xeex te gëmuñ dara ak faux opposition bi ak yenn faux compte yi ne ci Facebook bi di jaxase patriote yi naan article L30 bi dafa éliminer Ousmane Sonko. Article L30 baa ngi nii, leer naa ñi ñëpp gis ko. Kon yaakaar naa ni leer na. Léegi nañ mën nañu liirandoo article L30 bi: ne doit pas être inscrit sur la liste électorale pendant un délai de 5 ans à compter la date à laquelle la condamnation est devenue définitive. Waaw, le condamné soit pour un délit visé article 29 troisième tiré à une peine d'emprisonnement sans sursis égal ou supérieur à un mois et inférieur ou égal à 3 mois à une peine d'emprisonnement avec sursis égal ou supérieur à 3 mois et inférieur ou égal à 6 mois, soit pour un délit quelconque à une amende sans sursis supérieure à 200 000. Article L30 bi li mu wax daan mooy koo xam ne dañu la daan ba sa daan jeex, nga xam ne mënatoo def appel, mënatoo def dara, comme ni Cour suprême def démb. Mu ni bu fekkente ni yow sa dossier noonu la demee ba nga xam ne sa dossier dafa définitif, jeex na tàkk, daan yi jeex na, dossier bi daan terminé na fa mu war a yem. Mu ni ku mel noonu bu fekkente ni dossier bi demee noonu, maanaam condamnation daan dafa définitif, jeex na tàkk, appel mënatu am, mu ni kooku waruñu ko bind ci liste électorale yi. Ki njëkk ki nag mooy ki nga xamante si nii maanaam moom day tëdd kaso bi ñu ko daanee ba pare. Mu ni kooku moo xam benn weer la wala lu ëpp benn weer dem ba si 3 weer, moom it duñ ko bind si liste électorale yi. Wala ki nga xam ni condamnation définitive na waaye sursis la, maanaam du tëdd kaso, kooku it bu néew ba néew 3 mois, su bari bari 6 mois. Soit un délit quelconque, maanaam bépp façon délit bu mën a doon. Waaw, maanaam article 30 li muy wax lépp, article 30 maanaam moo Ousmane Sonko jaaruñ, maanaam bokkuñ yoon wun jaar. Sonko ngi jaar ci penku bi, article 30 jaar ci jëm soowu, duñ gisante. Li mooy dëgg. Maître Doudou Ndoye wax na dëgg. Dossier Mame Mbaye Niang bi mënul tee Ousmane Sonko nekk candidat. Barke alxuraan, lu leer la nag. Article L30 bi daan li mu wax lu leer la. Képp koo xam ne sa dossier dafa définitif, sa condamnation dafa définitif, jeex na tàkk, yow mu ñu la bind ci liste électorale bi. Te façon te loolu ñaari façon kese ci am, muy kuy tëdd kaso ak ku tëddul kaso. Mu ni bu dee kuy tëdd kaso, bu néew ba néew un mois, Wala bu baree ba bari 3 mois. Bu dee ku tëddul kaso, bu néew bu néew 3 mois, su baree bari 6 mois ci délit. Xam nga délit la wax, soit un délit quelconque, maanaam bépp façon délit bu mën a doon. Délit, diffamation bokk ci. Maître Khoureychi Ba li mu wax tegu ko fenn. Waaw, te loolu war na génn publiquement baalu ko patriote sénégalais. Li mu wax tegu ko fenn. Xaw ma juriste la, xaw ma, waaye li mu wax tegu ko fenn. Lii moo leer. Maître Doudou Ndoye li mu wax lu wér a wér la. Dossier Mame Mbaye Niang bii mënul tere Ousmane Sonko nekk candidat fii Sénégal, bu fekkente ni ñu ngi ci état de droit. Article L30 bii la waa APR yor ak Daouda Mine ak yeneen tappalekat yi, naafeq yi, di ñu gëmloo ni 6 mois ak sursis kun ko daan mën na nekk candidat, alors que article bi dafa wax ni délit que maanaam délit quelqu'un, bépp façon délit bu mënti doon. Mais diffamation du délit, ñoom xam nañ diffamation du délit. Kon article L30 bi visé wul Ousmane Sonko, waxut ak Ousmane Sonko. Waaw, parce que li mu wax lépp muy ku condamné définitif, benn nga tëdd kaso te mu néew un mois wala mu bari ba 3 mois, wala tëddoo kaso waaye 3 mois lañ la daan wala 6 mois ci matière u délit. Waaw, kon fii délit lay wax. Bu dee L29 B tamit waxul dara ci maanaam éliminer Ousmane Sonko, parce que benn bi contumace la, benn bi maanaam ci wàllu crime lay wax. Kon L30 bi daal moom a gën a soxlaal daal, moo gën moom la waa APR yor daan ci Facebook beeg toile bi du ko ci partagé fépp, di ñu gëmloo ni ak rajo yi Ousmane Sonko génn na ci élection yi. Loolu nekkul dëgg. L30 bi délit la wax, kuñ daan ci délit ak bépp façon délit bu mënti doon. Diffamation ak délit bokkuñu, mi ngi mel ni 1 ak 7. Waaw, Ousmane Sonko sequt ak dara article L30. Naa fekk yi kese ñoo koy wax. Kon li maître Doudou Ndoye waxoon moo am, te loolu moo wér, mooy dossier Mame Mbaye Niang bii mënul tere Ousmane Sonko nekk candidat. Ñu ngi encouragé patriote yëpp nañ focus ci maanaam dossier Seydina Ousmane ci Conseil constitutionnel. Xam naa ci kanam dana jàll, ñu taxaw si nag ak bépp matuwaay bi muy laaj. Ousmane Sonko candidat la, amul dara lu ko tere no candidat. Article L30 bi délit la wax, kuñ daan ci délit sursis wala ñu daan la peine d'emprisonnement. Ousmane Sonko li ñu ko daan ci matière diffamation la. Lii ñëpp xam nañ ko. Képp ku Yàlla may xel ma rafet xam nga kuy wax dëgg, xam nga ni article L30 délit la wax. Ousmane Sonko ci matière diffamation la ñu ko daan.